Bésub aljumma, képp ku ci dégg nodd te dib jaaykat, la jaadu mooy tëj béréb ba te dem ca jàkka ya ngir julli ji. Ndax Yàlla nee na: yéen ñi gëm Yàlla, su fekkee danoo woote ngir julli bésub aljumma, na ngeen daw dem ca jàkka ya ngir julli ji te ngeen bàyyi jënd ak jaay. Loolu dey mooy li gën ci yéen su fekkee xam ngeen. Lii nag ma nga ca suratul Jumaa. Bésub aljumma bésub feet la ngir jullit ñi ñépp. Mooy bés bi gën ci mboolem bés bu ab jant di fenk. Bés bi ci la Yàlla bindoon Aadama, ci la ko dugal aljanna, te it ci la ko génnee aljanna. Yàlla jagleel ko xeetuk Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bés bii di aljumma am na ci waxtu woo xam ne amul benn jullit bu toog di ca ñaan yiw lu dul Yàlla dana ko may loole muy ñaan. Bés bii nag am na ay teggin yoo xam ne jaadu na ci bépp jullit mu góorgóorlu ca lool. Ba ca njëkk mooy sangu cangaayal aljumma, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na cangaayal aljumma lu war la ci képp kuy mukallaf. Ba ca topp mooy parfum wu ak di soccu ak defar sa karaw. Ba ca topp mooy sol sa yére ya ca gën a rafet. Ba ca topp mooy teel a dem ca jàkka ja. Ba ca topp mooy bul lor ña nekk ca sàppe ya, di leen jéggat ak a jéggat. Ba ca topp ca teggin ya mooy jàng suuratul Kahfi. Ba ca topp mooy góorgóorlu ci waxtu yi di nangu ñaan. Boroom xam-xam yi nee na ñaar lañ. Ba ca njëkk mooy fi jant bi di waaj a sowee ca timis, nga xam ni tuuta ca des. Ba ca topp mooy fi imaam taxawee ci minbar bi di xutba ba julli ga di jeex. Ba ca topp mooy góorgóorlu lool di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci bés bi ak ca guddig aljumma, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man ci bésu aljumma ak guddi ga yépp, ndax kat képp ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci moom 10.